Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Ñëwaat nañ nag niñ ko baaxee di defee rek tey, mayaat leen benn secret boo xam ne mi ngi jëm ci way dencante yi, maanaam diggante jëkkër ak jabar ñu nekk ci kër gi te mënuñoo juboo, mënuñoo am jàmm, di xuloo guddeeg bëccëg, di xeex, lu ne rek ñu di ko def ndax ñàkk jàmm rek. Rab nag mën na koo def, seytaane mën na koo def, waaye liggéey wàllu dëddale it mën na koo def. Goro yi compliqué, wujju yi, wujju peccorgo yi compliqué, kër gi mayuñ la jàmm, di la cuul cuulee, di la jaxaseeg sa jëkkër, di la jaxaseeg sa jabar, ngeen di xuloo, di xeex, di tongoo, di tafante, sa jabar di fay, sa jëkkër di la mere, du bëgg tëdd ak yow, du la bëgg a xool. Loolu lépp bu ngeen bëggee mu dañ, yéen way dencante yi nga xam ne yéen a ngi ci kër gi te bëgg jàmm, ut leen benn pom, benn pom laa wax, ut leen ko, ngeen xar ko ci digg bi, ngeen cuqati ñaari boor yi fi doom yi nekk, ngeen def ko ci benn genre butéel, astaxfirullah, benn genre verre bu ndaw, ngeen tucc tuccal ko tuuti, nal ko, day génnee ndox, ngeen bind wa alxaytu alayka mahabbatan minni, mu bindee ko mel ne genre rond. Incha allahu taala, ca ndox mooma nag ca ngeen koy bind, ngeen jël seen ñaari tur yi bind ko ci biir, def ko téere bu ndaw, ngeen dugalaat ko ci biir pom bi, pom bi ngeen ko génne woon ngeen dugalaat ko ci biir, daal di koy tëjaat. Bu ngeen ko tëjaatee ba noppi nag, incha allah ngeen dem wut foo xam ne bu ngeen ko fa suulee kenn du ko sulli wala dina fa yàgg lool, ngeen gas ko, ngeen suul ko ci biir. Incha allahu taala, bu ngeen ko defee di ngeen am jàmm, di ngeen juboo, seen sëy dina neex lool, te seytaane dootul dox seen diggante, te lépp loo xamante ni bi bëgg ngeen ko ci wàllu bànneexu sëy rek, Yàlla dina leen ko yombalal bu baax a baax a baax a baax. Tey nag njariñ boobu lañ waxoon nañ leen ko indil rek, baaxee leen ko, di leen ñaan ngeen wéy di abonné rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.